Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ bi, di leen ndokkeel ci tabaski gi tey ñaan nu fekkewaat ko at ay at ay yoon yoon yu ànd ak wér ak tal. Ginnaaw loolu mbokk yi, tabaski gi nu nekk day tey te muy mbégte ci nun ñépp. Nan xam ne li ko lal mooy topp ndigal rekk, te loola moo di ne sunu maam Ibrahima ba ko Yàlla digalee mu rendi doomam ja Sayyidana Ismaayil, dafa nangu ndigal fas koo yéene jëfe, doom ja it def ne moom mook yaayam. Ba Yàlla gisee seenu nangu ñoom ñépp nag la wàcce yërmandeem digal Ibrahima mu rendi ab gàtt bàyyi doom ja. Kon mel na ne topp ndigal mooy bind bi gën a màgg bun mën a jànge ci tabaski. Topp ndigal nag mooy ki la war a digal lu mu la digal nga def ko te def ko nam ko bëggee, te kooka mooy ki ay ndigalam di dëppoo ak ndigali Yàlla, donte sax day lu diis ci yow wala mu niru la lor, ndax dangay xam ne sa njariñ rekk lay doon ca mujj ga. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf jëf ju dëppoowul ak sunu mbir, tegewul ci kaw sunu ndigal, bu ëllëgee Yàlla da ko koy delloo. Moo taxit sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wax ne alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Li baax li leen di jariñ ci li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal la nekk, nekkul ci li ngeen di tànnal seen bopp. Moo tax mu waxit ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen def lenn lu tegewul ci ndigal, tege ci ndigal kat mooy tax ñu nangu mbir. Mu am nag yaari ndigal yu sëriñ bi santaane nu fàttali ko. Li ci jëkk mooy génne asaka ci kum war, moo xam mu war ko ci mbay wala ci jeneen alal. Bu dee mbay, Yàlla dafa wax ne wa aatu xaqahu yawma xisaadih, na ngeen génne asaka ci seenu mbay mu asaka war saabu noppee ba yemb rek, te tollu nañ ci waxtoom. Bu dee jeneen alal it, bu matee alal, bu matee at la cay war, te noon wi ci njeextalu at mi. Génne asaka nag niñ ko war a génnee te dugal ko fiñ ko war a dugal day laabal alal di ko barkeel. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha la Yàlla wax. Waxit ne wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifuun. La leen digal li sëriñ bi wax nu fàttali ko mooy sàmm war mooy dëkk bii nga xam ne boroom da ko sancoon ngir jaamu Yàlla rek, ñaan boroomam it muy fa ab jullit di mën a jagale àddinaam ak alaxiraam ba mën a am texeg àddina ak gu alaxira. Moom ak ñim fi nekkaloon noonu lañu fi nekke woon, njabootam gi ko wut gépp loolu moo doonoon seen yitte. Sëriñ Sidi Muxtaar mii it nee na foofu rek la nekk. Ginnaaw nag Tuubaa nuróowul ak dëkk yépp ngir niñ ko sance ak li tax ñu sanc ko, kon waruñu koo nekke, waruñoo nekke Tuubaa ni ñu nekke ci dëkk yépp. Képp ku Yàlla baaxe mu dëkk Tuubaa daal war nay sàmm war may Tuubaa di fi nekke ni boroom bëgge ku ko fi nekke, te mooy di tënku ci ndigali Yàlla yi yonente bi yim jaarale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi jottali ko, te sëriñ bu mag bi leeralal nu ko. Képp ku fi nekke nii, sëriñ bi nee na dana jariñu àddina ak àllaaxira. Ku dogu ci nekk fi na neen nag na xam ne sëriñ bu mag bi jaanam wàcc na, wax na déggeef te jëf na giseef te bind na bàyyi fi lépp dëppook alxuraan ak sunna. Jazaahu llahu anna xayra. Digalul benn taalibeem lu génn ndigali Yàlla, Terew ko it lenn lu gën tere Yàlla yim jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu jottali ko ñépp. Lépp rek tàbbi ci al amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar, digle lu baax, tere safaan. Te loolu rek la xeetu Muhammad daa gëne naka jekk ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Lu ay jullit wuute wuute itam, faaw ñu bokk daje ci feek seenu jullit mi ngi wér di mat, moom digle lu baax ak tere ab safaan. Ba tey ku dogu ci nekk fi naneen na bàyyi xel ci ne sëriñ bi ñaanoon na Yàlla mu aaral ko dëkk bi ba lépp lu ko neexul lu mu dajal fii wala fële mu xam ne moo ko teg boppam. Ci loolu yërmande ju sëriñ Sidi Muxtaar am ci ñépp, ayyadahu llahu wa nasara, akuk yéeneem ñépp jàmm, bëgg ñépp ñu nekk ci dëkk bi jariñu ci nekk giñ fi nekk ci saahir ak ci baatin. Tax na mi ngi dellu di digal sunu mbokki jigéen ñi fi dëkk ak ñi fi siyaare si ñuy sàmmonteeg colum lislaam, rawatina jumaa ji ak li ko wër. Fépp la ko sëriñ bi bëgge, waaye foofoo ci rawati. Bëgg na ko wormaal jumaa ji lool ak li ko wër, kenn bañ fee def lenn lu defuwul. Mbir mi yemul rek ci bañ a sol col mu lislaamewul, dafa tolloog rek ne mooy li fi gën a fés te gën fee tasaaroo ci tere yi. Sëriñ bi beral ko loxo, waaye lu defuwul lu ne rek bëgg ko fi. Di sàmmoonteeg col mu yéewe moomu nag bokk na ci tënku ci ndigali Yàlla yi yonent bi jottali te sëñ bu mag bi soññee ci. Tënku ci ndigali Yàlla yi it war na ci dëkk bi, waaye war na it ci beneen béréb bu mën di doon, ndax fépp la ko Yàlla santaane. Ku ci nekkoon na sant Yàlla, ku ci newul woon na tuub tàbbi ci te bu mu dellu mukk ca lam newoon. Loola lam koy jural bànneexu àddina jëru ko, lu gàtt la. Qul mataau dunya qalil. Bakkaar nag lum tuuti tuuti bu ca boroom saxee mu rëy, rawatina kon bu rëyee ba noppi boroom sax ca. Lum rëy rëy itam bu boroom tuubee mu tuuti ba mel na sax musta am far. Jombul sax ëllëg Yàlla soppi ko ay yiw teg ca. Te loolu mi ngi am bu fekkee ne tuub ga dafa sell, ànd ak gëm Yàlla gu wér gu tax ba li def ci dundam mu tënku ci defi ndigalam, bàyyi ay tereem, te la muy def ak la muy bàyyi moom rekk tax. Laa saxirata ma al israr wala kabirata ma al istigfar wa taibu min aldunubi kaman la zamba lah ak illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu allahu sayiatihim xasanaat. Moo dëppoo ak li ma wax. Sëriñ baa ngi digal soxna yi tey digal seeni kilifa di waajur di boroom kër di la neen ñu leen di soññ bu baax te bañ a tàyyi, bañ a yokkat ci sol lu jot, te bañ a yaraax, te bañ a dang. Sàng lépp lu war a sàng te mooy yaram wépp lu ci dul xar kanam ak i ténk. Bopp daa war a sàngu, tànk daa war a sàngu, lépp lu ne ci seen diggante waxi nopp. Kem ni ko ku baax ki waxe te lu mu wax na la. Amma nisaau fa jamiul jismi yu'addu awratan lada dhil ilmi illa alladi istusni min alkaffayni wal wajhi duna arrasi war rijlayni. Sëriñ bi nee na kilifa gune na def la ko war ci digleeg tere ak nu kilifteefam mën a toll. Ndax lu dëkk rëy rëy, bu fekkee ne ku fa am kër ku ne fexe ne ba këram set, la ko wër set, dëkk ba lépp day set te kenn du sonn. Ku Yàlla def mu yilife ku ne it nee na na xam ne dees koo sàmmloo te dees na ko laaj. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mi ngi nuy ñaanal ñun ñépp it nu mucc ci seytaane ak ci bëgg àddina ak ci topp bakkan, ndax lu ci ne day jëme ab jaam ci dëgër bopp ba li nu Yàlla digal, yonent bi digal nu ko, Sëriñ Tuubaa digal nu ko, ku baax ku ne di ko digle, nu man cee sax. Li ñu tere nu man koo sori ba jariñu àddina ak àllaaxira. Lii la sëriñ bi waxoon ne nan leen ko jottali. Noo ngi ndokkeel ñépp, Di sant ñëpp ak a siyaare daa iman ak a jégglu ak a sàkku ñaan ci ñëpp. Déwénati, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rabbi.